Ngi delloo ziar.
Tey ñu daje fi nga xam ne moo nekk deuxième édition Dekkil Art, ki nga xam ne mooy sa xarit di Ndeye Gueye organisé ko. Bi nga ñëwee, gis nga nit ñi niñ la tertoo, ñu bàyyi la rek nga nuyoo.
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci Seydina Mohamed, di sant fans yëpp. Sénégal nag mënuñu leen a fay. Ndey nag sunu nawle la, mais sunu xarit la vraiment. Ñu bokk lu bari, bokk Pikine, bokk banlieue bi, dellooti bokk sunu nit ñu baax ñi, bokk Mariasin may sa bige la ci jóg diggéen baay jori sa diggéen baay daagu daagu diggéen baay.
Macha Allah. Ñu bëri xaaruñu woon Ndiolé ñëw, ndax depuis bi mu waxee événement bi, nit ñi dañ naan Ndiolé wóorul mu ñëw, mais bi nga ñëwee ñu bëri fu mu ne nii jaaxle nañ, ndax gis nga sax ni ñu la accueillir.
Ah, foog ñu ñëw. Ndeye Gueye sunu nawle la te nit ku baax la, te nag tubaarkàlla macha Allah, danoo bokk lu ñu mënta dindi. Waaw, nit ku baax la, sunu nawle la, Yàlla baaxal ko vraiment. Ñun boo leen ñu gisee ci lu mel nii rek, bu ñu ñëwul rek xamal ne fekk ñu fi, waaye bu ñu fekkee dañuy wuyu ji sunu nawle yi, parce que ku xeeb sa nawle gis ku la gën foofu te fonk nawleem. Waaw, noonu la kaa bi demee, waaw. Ancien, man bàyyi naa fecc, bàyyi leen ma. Waaw, man bàyyi naa moom. Mais àddina noonu la, parce que ñun fecc nañ ba pare, macha Allah, dañuy bàyyi xale yi doxal. Teewul dañuy séq jàmm ak salaam. Lu waay wax ne sa morom mi ngi ko séq ak sa morom, loolu du dëgg. Ñun ñëpp business mooy nekk kafre, ku xewle sa morom wuy ju ko. Bu la leeree ne sax sa kii amoo moom jàmm, bu xewle doo fa dem. Waaw, parce que noonu mooy àdduna. Man du ma def lu ma gëmul. Bañ nañ ko ba na naan Ndiolé li muy wax ci média bariwul, loolu laay bañ. Waaw. Ah. Ah. Waa, yàqante bi moom instant bi moom mënuñu ko bañ, parce que ndegam ñu baax ñi, ñi nga xam ne ñoo ñu gën, ndegam ñoom la ñu yàq sàkkamtuma ñun. Sénégal daal changé na, parce que changé bi mooy di nga ànd ak sax sa nawle mbaa nga ànd ak sa moroom, ngeen bokk am loo leen def, mu yàkkamtee xuloog yow ba wax la ko. Man xàmmeetuma Sénégal léegi daal. Lan laa xàmmee? Ku nekk àndal ak say bokk, def sa yaay sa xarit, def sa jëkkër sa xarit. Xarit amatul vraiment. Non, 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 réew mu nekk ak jamono ju nekk ak la cay war a xew moom. Xale yi fecc neex na parce que seen jamono la. Ñun suñu jamono loolu moo xewoon. Jamonoy Ndeye Khady Niang lee moo xewoon, jamonoy xale yi lii moo xew. Loolu dara nekku ci. Xale yi ñu ngi fecc, mi ngi nice, macha Allah.
Maman, ñu laal tuuti ci li nga xam ne mooy actualité wàllum disque d'or bi. Ni mu demee, coow li bari na ci. Ñu naan Wally par exemple dafa nar a jënd li nga xam ne moo di disque d'or bi, andi ko fii ci diwaanu Sénégal. Loolu loo ciy wax?
Waaw, mën naa nekk coonay baayam la ci jóg diggéen baay jur isa diggéen baay daagu daagu diggéen baay ku rafaaleeg diggéen bu nee disque d'or war naa mën a, ndax moom baayam rek disque d'or la. Man li ma bu ma sañoon, artiste bu ko dégg ci moom da nga koy ñaanal mu eggaleeg sagoom, nga ne yàlla na ci Yàlla ak Serigne Bamba def xéwal mu ñëw ak jàmm, parce que disque d'or Wally bu ñëwee ñëwalul Wally kese, artiste yëpp la ñëwal. Sénégal la ko indi, ñun ñëpp ñoo ko moom. Kon ku ko yéene rek ñaanal ko mu eggaleeg sagoom mu ñëw ak jàmm, dara nekku ci, war naa mën a.
Mais ñu am benn seetlu ci yow.
Waaw.
Doon ku siiw yombul ci Sénégal.
Waaw.
Mu ko Thione Seck waxee, siiw du jaame borom.
Waaw.
Depuis bi nga nekk Ndiolé di sëy ba tey, mosoo jël sa ménage exposé ko. Mais ñu siiw ñi dañuy gis ñoxor njaay rek ñu exposé seen sëy, bu tasee ñëpp yëg ko.
Waaw, man nag ragal naa ko exposé, daan naa ko sax def, waaye bi ma gisee circulation bi dama ko wàññee. Sama borom kër dama ko génnee ci sama cadre musique, bëggatuma sax mu feeñ bu baax, mais maa ngi waxtaan ak moom fu ma jëm, xam na ci dara, parce que jur naa ak moom njaboot, yor naa doom ju mag, tubaarkàlla macha Allah. Waaw, noonu la demee. Mën naa kii éponge.
Sisi Jole Siri Moustapha Agat Sisi Jole Agat su may wax ci si nga dal di dugg Agat waa tuur leen di Agat Agat waa kër Asgiw Agat.
Déedéet, lu ne ci sac bi? Laara fucking money boy. Dale Laara fucking money boy. Laara fucking money boy. Laara fucking money boy. Laara fucking money boy.
Xam ngeen lu tax? Parce que.